Ci laa ko tàmbale di ko tàmbale ba Yàlla andi ko tey. Enveloppe boobu jeex na, ay moromam jeex na, ay moromam jeexaat, waaye Yàlla mottali na ko tey. Kon jéggal naa ñu doon wax yépp, soppi damay soppi xaalis yi ko tabax, ñëpp jéggal naa leen tey. Fii ma toog jéggal naa ñu ñëpp, amul kenn ku ma bàyyi. Ñii nee nañu Iran moom may financé, ba ñu dem ñu def recherche, ñu bàyyi loolu. Téere yi ma doon am foofu sax dagg nañ ko pour bu mu yegg seeti, ngir nee nañ Iran moom may dimbal. Ñu jóge foofu ne Irak moom may dimbale Saddam Hussein, ba kooku loroo ñu ne du foofu, ndax ba tey mi ngi liggéey. Ñu ne Libye moo koy dimbale, ba Xadafi jaare ci tali bi dem Kaolack wàccul fii, ñu ne kon du Xadafi, ñu bàyyi loolu. Lan la ñu mujjee? Ñu ne sëriñ bi dafay soppi xaalis, di dem ci magasin yi di leen laaj ne seet leen sëriñ bi alal gi muy andi ndax du foo wala foo la. Kon sikk sàkk bi ngeen doon sikk sàkk mi ngi nii, te lii ñëw moo gën a rëy lii. Même bu ma deeyoon tey, lii feeñ dana ëpp lii. Kàddu yi jiboon yépp jégale naa ko, toppatuma kenn ci dara, baal naa leen lillahi wa li rasulihi. Tur bi ma ko tuddee it danaa ko gën a leeralaat, ndax ñu bari dañuy dem ci réewu arab yi di yalwaan, damay tabax jumaa, damay tabax jàkka. Boo ñëwee nga tàmbali du yegg mukk, nga seet kala dimbaloon nga tuddi ko kookale. Waaye kii du Seydina, du Seynul Abidin bu nekk ci réewu arab yi, kii doom bu ma juróom la. Li ko andi tamit lii la. Yàlla dafa dogal dëkk bu ma jegeñ lool, tudd ko du yomb. Benn jigéen bu seytaane feeñoon mu dof, fekk mi ngi yore liir, mu daw bàyyi ko, du nangu liir bi, muy daw ci àll bi, ñu koy jàpp, mu lu yàqu complètement. Ñu andil ma ko, ma ne na nga jël kuy ak 4000 nga jox ko Chérif Seydina Muhammad, boo ko defee dinaa ci dugg. Ñu dem, ñoo ne def nañ ko, ndeka defuñ ko. Ma daal di jox ko ku saafara, mu dem, balaa timis di jot mu dellu ci sagoom, wér cëng. La ko bàyyi daal di jaar ci man ne kii def ñoo tooñoon, ñu bëgg koo yar, nga dox suñu digganteeg moom ba mënatuñ ko laal, daañu fayee ko ci yow. Bët set rek sama doom lépp lu ma jur moom ci dàqaloon, ndax dafa niroog sama baay. Mu ndekki ba rek ñëw, ma foog ma mu daw génn, fekk sareet mi ngi fees tepp ak ciment, mu laxasu ci rek mu jógu ci kam, Yàlla jël ko. Ba léegi ay yuuxam dañul sama nopp. Kon li ma ci jublu woon mooy jaamu Yàlla ba sama doom loru ca, di Zeynul Abidin, di sëtu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ma tuddee ko hôpital bi ngir dellu sa tur googal. Kon sabab bi lii la, ngeen téye ko noonale te ngeen maandu dellu ci Yàlla. Ëllëg ñi yàqu lépp ci lii lay tàmbali. Loo xamul, loo bokkul, maandu ci rek. Munuma laal lu tilim, du rëy ci man. Jëmm ji toog di Mbàkke dafay mbokk ci man. Waaye Cheikh Fantama di Haydara jigéenam moo jur sama yaay, waaye sama baay it maamam mooy Cheikh Moulay Hassan. Bu ma laalee lu tilim foofu lay dee. Kon wax yi na oyof, wax yi na jàppani, ngeen dellu ci Yàlla, xam ne Yàlla rek moo fi nekk. Lépp lu fa dugg bëgg a dugg te lu Yàlla, ñii tëdd ci ron gi gis gi danañ ko dàq mu jóge fi. Yal na Yàlla jàmmal leen lu jaay Seydina Muhammad. Yàlla day nee na ci Alquran, lu jamono lënt lënt, lu jamono métti, na am ay doomi aadama yoo xam ne dañuy doon ay combattant yu Yàlla, di woote jëm ci yiw, di digle lu baax te di tere lu bon. Ñooñu ëllëg ñooy mucc, ñooy bokk ak Seydina Muhammad benn sàppe. Woote ci yiw nag du dara bu dul def ay réalisation. Sëriñ paase na nit dëkk loo xam nga tufli ci moom, loolu du sëriñ. Fa bi xaylihi wa bi xayrihi jalabal wara. Yonte Yàlla Muhammad boo demee ci tool ba mooy raw ci surga yi, mooy ngën ci njaatige yi. Boo demee ci tribunal ba mooy juge bi àtte. Boo demee ci daara ja mooy professeur bi jàngale. Boo demee ci tooli xare ba mooy général bi jiite. Boo demee ci jàkka ja mooy élimaan bi. Ana ban sëriñ mooy defati lii? Koo seet rek mi ngi laqatu rek, du maqaama moo ko laq, du dara, ay feem dong rek la. Kon li fi nekk mbokk yi, li ngay digle da nga koy njëkk a def, waaye li ngay tere da nga koy njëkk a bàyyi.
Sëriñ moo waroon a njëkk a góorgóorlu, laxasaayu jiitu ne kaay leen jàngale féey ca géej ga, waaye taxaw ci tefes naan ni ngay féeyee, loolu amul dal. Dafa jaadu woon sëriñ bu mu doon ni ngay tabaxee juma, nga tabax hôpital, tabax ay école, def ay jardin d'enfants, def ay orphelinat, nit ñi yéem l'islam wuyu ko. Waaye nguur gi ñu ngi lay ñaan, daaw nangam nga ma joxoon ci ceeb, dollil ma sama dëkk satadoo ba courant ba. Doo wax diina Yàlla gi, doo wax ci progressé, doo wax ci développement, doo wax ci dara lu jëm ci sa poos ak ëllëg booy préparer sa njaboot. Kenn ku dajeek Seydina Muhammad ëllëg da nga gàccew. Démb sëriñ si seen karaama mooy diw feebar na, faj naa ko, moo doon karaamay sëriñ. Bekkoor na, ma ñaan mu taw. Àll gi naatatul, ma ñaan waalo gi wal. Lii ku yàqule la, ma ñaanal ko mu baaxle. Kii ku yàqu la, naa ko defar ba mu jëriñu boppam, jëriñ nit ñi. Lii moo doon karaamay nitu Yàlla yi. Waaye tey suñu karaama mooy gis nga oto bi mu jënd. Oto mooy lan? Ay weñ yu ñu dajale. Ëllëg moo lay gunge sëg ya dikk, keneen moom ko. Gis nga sëriñ ba grand boubou bi mu sol, gis nga këram ba verre yi ñu ci def, climatiseur yi. Gis nga kër gi sëriñ bi tabax, gis nga passeport bi ñu ko jox. Président moo ko woo audience, ministre bi ko woo audience. Président mooy kan? Yéeg na tey, ëllëg mu wàcc. Bàmmeelu président yaa ngi duñ ci siyaare benn. Demal ci Xaadimu Rasul mbaa nga dem Tiwaawan, nit ñaa ngi raam rek. Kon diplôme bi ngeen yore yéen sëriñ si mooy gën diplôme bi ñu yore. Ñii si li ñu yore wayul, yàggul, weyul. Te yéen li ngeen yore way na, dana yàgg te dana wéy, dana ànd ak yéen ba yomal qiyaamati. Seydina Muhammad takkal leen ma daa ngeen dugg aljana. Kon li yabeel gi sëriñ si am tey ñoo ko jënd. Da ngay seet ministre bi, seet député bi, yow fàtte nga kurus bi, fàtte nga der bi, yaa ngi daw ci buntu ñooñu rek. Boo jógee mu ne léegi la fi mara bi jógee, li ma la bëggoon a jox, jox naa ko, mu def ko essence dem. Seetal ni mu yàqee sa tur. Sa ngénte bi de mënatuma ci def ñaari saaku, benn laa ci mën a def, ndax jox naa ko waa sëriñ bi, yóbbu na ko këram. Toogal sa kër, Yàlla dina wulli jaami xatman, danañ la fekk si. Yonent Yàlla Muhammad nee na képp koo xam ne askan gi yitteelu la, doo man du ma yow. Kon lii xew ci jamono gii, sëriñ si seen nelaw gi ñuy xas diina lislaam, di ko ŋaññ, di ko doyl, kenn ku nekk préparer sa dund, di préparer sa dund njaboot, jëmul kër. Nañ dellu ci Yàlla, nañ dellu ci Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nañu saafonte, nañu baalante ak tayal gi motu ko. Nañu yittewoo suñuy bopp, yittewu askan bi. Nañu dimbale miskin yi, nañu dimbale baadoola yi, bàyyi wuute yi, bàyyi xaccoo yi, bàyyi diingatante bi. Jëmm ji ni mu def di ku mot sëkk ca Touba, naaj bu tàng bi mu ñëw toog kook ñun, lii dafa rafetoon. Sëriñ bu nekk nga dund lii, Yàlla na ko Yàlla fay yaa rabbi. Yàlla bu Yàlla tas yaakaaram, Yàlla bu Yàlla tas seen yaakaar. Alal gaa ngi nii, kenn moomu ko dul yéen. Jébbal naa leen ko bés tey jii. Lu ngeen ci xam, lu ngeen ci mun, lu ngeen yor, yéen a ngoog, seen alal a ngoog. Bu ngeen ko defaree seen njëriñ la, bu ngeen ko yàqee seen loraange la. Yàlla na Yàlla dimbale leen yaa rabbi. Gërëm naa ñëpp, xalabuma kenn, xasuma kenn, néewlawuma bosi kenn. Ñi fi ñëw yépp, sëriñ si, elimaan yi, xalifa yi, jàngalekat yi, taalibe yi, presse bi, di presse bu rajo bi di RTS, di rajo bi di télévision bi, Sud FM, rajo Dunia, Walfadjri, Sine Saloum FM yi jóge Dakar, borom journaux yi fi ñëw, takkuma turi ñëpp, lu mel ni L'Obs ak yeneen yeneen organes yi fi ñëw yëpp, te presse moo leen jógloo, bi ñuy gis di télé, bi ñuy déglu di rajo, bi ñuy bind di journaux yi, ñëpp gërëm naa leen. Gendarme yi sant naa leen ba ci kanamu Yàlla. Am ñu toog, Yàlla rek moo leen toog la. Am na ñu toog, yéen rek tax ñu toog. Naaj bi tàng na, yéen ngi sol yu tàng yi, dàll yu diis yi, daal di gàddu seen kalachnikov yi. Te képp ko xam kalachnikov xam nga ne dafay nokki. Luy nokki na nga gàddu ko teg ko sa yaram, muy nokki di ànd ak yow, xam nga loolu métti na. Waaye li lépp liñ ci bëgg mooy fii ak ummatu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yàlla na Yàlla fay leen. Bàyyiwuma kenn.
Bu xel bi tuddul it, làmmiñ bi génnewul it, xol bi takk na. Maa ngi sukk di raam, di beesa sama kóllëre ci yéen, di leen masaw coono, di leen naan jaajëf te bu leen wàccagum. Yal na Yàlla guddal fan yi, yal na Yàlla wéral cër yi, Yàlla bu Yàlla tas yaakaar yi. Lu ngeen xëcc yàlla na jegeñ, lu ngeen dàq yàlla na sori. Fépp fu ngeen jëm yàlla na ngeen ànd ak jàmm. Lu ngeen sumb yàlla na sotti, lu ngeen jéem yàlla na antu. Yàlla musal leen ci laago, musal leen ci mujj gu ñaaw, ci kaw ci kanam, raw rawle bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.